Si yéenekaay yi ñu si ànd ak Malal Junior Diagne.
Bismillah. Bingo ak binga ñoom ñoo lëmbee ëttu yéenekaay yi xëy génn si altine tey ji. Journal bii di Le Quotidien dikk ak ñun ci kii di président Macky Sall, ndax am déet dafa nar a doon candidat ci élection 2024 yi. Journal bi nekk ca Diamniadio ni président Macky Sall waxoon na fi ci atum 2019 ni bii moo nar a nekkoon mandat bu mujj. Journal bi samp itam ab laaj ndax waaw am déet moom Macky Sall dafa nar a def kon wax waxeet. Journal bii di Le Quotidien dikkaat ci ndaje bu amoon ca palais de la République, gaaña fare ak Macky Sall sampal ko ndëndëmb ni ko faw mu nekk kon candidat ngir doxal ñetteel bi mandat. Ñenn ci ñoom sax ni du ñetteel bi mandat, ñaareel bi quinquennat lañu ko war a tuddee. Li wér te wóor mooy journal bii di Le Quotidien ma ngay laajte ndax moom Macky Sall dafay topp kon élu yooya ci seen bëgg-bëgg mbaa dafa yëkkati kàddoom wax ni diw moo ko nar a uutu ci yile élection. Sud Quotidien moom daa ji dikkaat ci cutus, maanaam ndogal bi 512 nit ñu takkal ay ndombal tànk, ñu nekk ay maire te bokk ci benn bokk yaakaar, jox njiitu réew mi Macky Sall ngir mu sampaat ndëndëm doon candidat bokk ci wote yi. Moomu leen ndaje ma nga amee ca palais de la République te gaaña farek Macky Sall ni moom Sall ngaari lamtoora Bourguédé moom képp moom dong mooy seen candidat, du keneen. Boobule dogal nag mën nañ ko fekk ci L'As, ci Les Échos, ci La Tribune ak Direct News. Le Soleil itam daa ni ko fàng ci xëtam bu njëkk ni kii di njiitu réew mi tey ci ngoon lay wax ak sénégalais yi, létt leen mbaa mu firi leen. Moom Macky Sall, Soleil national ni dina wax jant wi day fenk jëm ci troisième mandat ci wàllam mbaa mu soow mu samp keneen ku ko uutu ci bopp nguur gi. Bu nekkee nag ni moom Macky Sall lam toora Bourguédé moo fës ceetu yéene kaay yooyu, kii di Ousmane Sonko nekk gën a fës ci kujje gi ci wàllum politique, moom itam tax na répp ci yéene kaay yi xëy génn ci altine ji. Ousmane Sonko ci déclaration bu mu def kon jaaxale ko ci Facebook, ma nga ca yëkkati kaddu yu wuutewul benn yoon ak yamu yàgg yëkkati. Ousmane Sonko ne ci journal bi di La Tribune ne xeex bi daa war a jeex, dañoo war a jóg taxaw temm ngir nag dàkkal buur ak bummi gi Macky Sall nekkee ci bopp réew mi. Ci Les Échos, maire bu Ziguinchor ni kon combat final moo war a am ngir nag ñu daal di libérer peuple Sénégal, féexal askan wi, may leen seen afiya, ñu nekk seen donkaasi gi. Ousmane Sonko daal di itam yëkkati kàddoom yàq lu mel ni xeme loo xam ne weñ bu ca dal dee kii di Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ne am na ñeneen ñu nekk ci langue politique gi danoo yaakaar ni la fi woon at yee ci ginnaaw moo fi ne ba tey jii. Daa mel ni kon ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, moom Sonko daa jàpp ni dañoo nekk ci guddi gu bër sa tegul, te itam dañoo war a xam ni nag la fi woon at yee nu weesu woon ni na. La Tribune moom dikkaat bu baax a baax ci déclaration ki jiite pastefien yi, moom Ousmane Sonko, ni nag Macky Sall ak i gaayam daal gannaaw nekkat candidat ngir ut geneen mandat ci bopp réew mi, seen itte yépp ba ca gën a fës nees kon la ñuy def ba tasaare parti bii di Pastef, daal di salfaañe ak yelleefi kii di Ousmane Sonko. Loole sax moo tax ba moom Ousmane Sonko ci journal bii di Réew mi Quotidien di dànkaafu bu baax a baax njiitu réew mi ci mbiram nag Sweet Beauté, mooy cooli doxoon diggante moom ak Adji Raby Sarr. Ousmane Sonko ni xel xaatul benn yoon njiitu réew mi Macky Sall yóbbu ko ca kaso ba, ndax nag bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, article bii di 161 bu code de procédure pénale, bu nu ko daal di jàppee moom ni ko ràpp ci kaso bi, loolee mooy tijjaat kon beneen procès bu bees, te kon dafay daal di salfaañe daan gi nu ko daan. Loola moo tax ba njiitu réew mi ak i gaayam di tendeefal ak layaam layaami boobu ba léegi. Sonko daal di kon jeexal kàddoom ni askan wi nanu jattu takk seen ndigg ngir nag xeex, ndax loola képp mooy tax nu am seen afiya. Journal bi di L'Info Quotidien moom jox kàddu Mimi Touré, ka fi nekkoon ay jamono ministre de la justice, nekkoon fi ay jamono itam premier ministre bu Sénégal, ni gor ca wax ja. Macky Sall moo waxoon du doon candidat, moo waxoon ni ci ñaari mandat lay yem, na jëfee la mu waxee woon. Ma bawa ko ci langue politique bi dem ci langue gi xewee ci autoroute bi nekk ci Ndakaaru Njaay. Foofee ci njeexital ay bés bi, préfet bu Ndakaaru, police, gendarmerie ak i ndaraan ñoom ñoo yee fajar cuuy ñii di waa cité imbécile mbaa cité Darou Salaam. Lépp lu fa nekkoon nim tant nim kër bu jaaduwul, gars yi tojota nañ ko ba mokk ni rumbax. Ña fa dëkkoon ñu buub leen, seeni jabar, seeni doom, seeni dëbës ak seeni kaake, yóbbu leen ci arène nationale, ndëxëñ leen foofa. Préfet bu Ndakaaru ci Le Quotidien ni opération la bu ñu def nag ngir jeexal wàllu bidonville, maanaam dëkk dëkkaat yu jaaduwul ci digg Ndakaaru Njaay, waaye itam fexee ni daal ba dindi fi lépp lu jëm si wàllu occupation illégale. Nu jeexal ak wàllu tàggat yaram. Stade yéene kaay moom mu ngay dikkaat ak ñun ci kii di Nicolas Jackson, sénégalais bi signé kon contrat foofee ca Chelsea. Ma ngay wax ak ñoom ci la mu nama kon def ca boobule équipe nekk ca Angleterre.
Angleterre. Nicolas Jackson ni daal yéeneem yëpp mooy topp ci tànki Demba Ba mbaa def lu gën a fort te gën a rëy liggéey ba fa Demba Ba liggéey. Bu Nicolas Jackson moom di ñëw Chelsea, kii di Edouard Mendy moom takk na ay kaakeem, ma nga Arabie Saoudite, dem na fa xaatim fa contrat 3 at ak waa Al Hilal ngir nag ne yeggali yéeneem ci carrière am. Lamb ji la ñuy daal di tëjee yéenekaay yi ak suñu lamb, mu dikkaat ak ñun ci Balla Gaye numéro 2, Gris Bordeaux, Bombardier ak Baye Mandione. Mu ne ñeenti punkale ngi nii, ñeenti mbër kaamil yu nekk ci lamb ji te am ay jafe-jafe lool ci at yi nu weesu. Mu ne ñoom ñeent ñi ñëpp nag, bu ñu xoolee ci jël yu nu génn ak ci combat yu nu jëm, mooy tax ba fu mu toll nii juum ak daanoog fa xastalu waratu leen, ndax nag ku ci dégg muñal ku ne la ca topp mooy nga tekki sa ngemb, samp écurie te jox lenge yi tout tànk yi.
Jëf honneur ak grandeur bu ñu leen doon wutal aw sant tey jii, si ki sàkk amul ci ne Sall lay doon. Dogal bi mu jël démb jëm ci ne moom Macky Sall du bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, moom la yéene kay xëy di waxtaane. Soleil national xëy di ko tàcc ak di ko tàgg. Macky quelle grandeur, noonu la ko journal bi bindee ci xëtamu njëkk. L'Observateur nañu code d'honneur li ñu naan góor ca wax ja, noone la Macky Sall doxale démb. Kàddu yi mu yëkkati démb jëm ci troisième candidature bi ñuy laam-laamee ci réew mi, L'Observateur xëy na ci dikkaat ak ñun. Mu di dogal bi ma jël, xool ko, càmbar ko, seetantal ko biir ak biti, mooy du ma doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Mu ne am naa sañ-sañu doon candidat ndax yoon may na ma ko, waaye li ma waxoon ñëpp dégg, ma bind ko ci sama téere bii di Sénégal au cœur, kàddu yooyu lay sàmm, moom lay doxal, ndax man nitu kàddu la. Walf Quotidien nañu Macky Sall yeewi na askan wi. Lii Quotidien gis ne moom Macky Sall dafa bett ñu bari ak jéego bi mu teg démb moom président Macky Sall. Journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne président Macky Sall dugg na ci histoire ba faaw. La Sénégal ne ko romb na ko. Kilifa yi ñuy naw seen jikko di leen waxtaanee fu nekk ci àdduna bi, fa ñu toog foofee la président Macky Sall toog jamono ji. Macky Sall mu teg ci suuf waxi troisième mandat. Journal L'Info li mu ci jàngee moo di moom Macky Sall ci buntu bu mag bi mu jaaroon ba jot ci bopp réewum Sénégal, ci buntu bu mag boobee ca lay jaaraat ngir génn, day dem. Journal Bés Bi Le Jour moo ko bind ci xëtamu njëkk. Direct News nañu Macky Sall bokkut ak kilifa yi nga xam ne dañuy signaler gauche ba ñëpp ne noonu la ñu jaar droite. Fi mu masoon a taxaw ci candidature bi fa la taxawaat démb. Journal Témoin xëy ko jox mention très honorable son excellence Macky Sall, mu boot ay loxom taxaw ci tapis rouge bi, ñu ubbil ko buntu palais bi. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk enquête dina kay. Moom journal bi mu teg ci bind ne ci ngor ak mat gi mu jote woon ci réew mi, ci noonee ci la ko Macky Sall di joxewaate. Macky par la grande porte. Réaction bu Youssou Ndour, bu Umaro Sissoco Embalo, président bu Guinée-Bissau, ak bu président Issoufou ñoo ngi ci biir enquête. Yeneen i réaction yu yeneen i kilifa ci beneen bi yéenekaay mooy ci Sud Quotidien. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, kàdduy Khalifa Ababacar Sall mu fay xamle ne ak lu ñu mën di wax, dogal bi Macky Sall jël mooy dogal bu baax bi. Neexi tubaab di Abdoul Mbaye, njiital parti ACT, dolli ñu ci ne Macky Sall mi woon 2012 te réeroon ñu, Macky Sall moomee la ñu gisaat démb ci discours yi démb bi. Ministre Aly Ngouille Ndiaye ne ñu ci Sud Quotidien Macky Sall jàngalewaat na ne góor amul lu dul kàddoom. Kii di Maodo Malick Mbaye, L'Observateur nee nañu moom bi ñu ko woowee téléphone ngir doon ko laaj lu mu xalaat ci déclaration bu président Macky Sall bi, Maodo Malick Mbaye da doon jooy ba waxtaan wa yeggul, ba mu giifee ci lay soog a mën a wax, ba wax leen ne xolam a fees, yaramam daw ndax ngor ak gorek mat gi Macky Sall wane doxalee ko. Ñu dox dem ci journal Tribune fekki fa ñu ko jege lool moom président Macky Sall, mu di ndaw yi bokk ci Convergence des jeunesses républicaines di waa COJER. Ginnaaw bi ñu rafetloo taxawaayu président Macky Sall bi, Moussa Sow ak ñi mu àndal di waa COJER national nee nañu tey la ñu gën a booloo doon benn, taxaw ci wetu seen leader di président Macky Sall. Fu mu joxoñ fa la ñuy xool, fu mu jëm ñu ànd fa ak moom, moom rek la ñuy déglu, moom rek la ñuy topp, ndax moom rek la ñu gëm. Boroom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany di ñuy wax ci xët mu njëkk journal Tribune Macky Sall ak jéego bi mu teg démb mu di teg ci suuf waxi troisième mandat moo gën ci moom, gën ci réew mi, ndax dina tax moom Macky Sall mu dugg ci histoire, waaye dina sauver réew mi. Bougane Gueye Dany ne dogalu Macky Sall bi kenn rek a ciy gagné, muy démocratie bi. Ci journal Le Mandat, Bougane Gueye Dany dolli ñu ci ne tolluñu ci jamono ju ñuy tekkee ngemb yi baa ñuy wàccee ngarde yi wala ñuy dakkal xeex bi, dañuy wéyal xeex bi, ndax naam dëgg la président Macky Sall nee na du bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, muy dogal bu ñëpp di rafetlu, waaye il faut mu bàyyi ñëpp bokk. Waxi Macky Sall juré ji ñuy waxtaane ba tey, L'Observateur xëy na di ñuy wax la ko lay tay. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamale moom Macky Sall doonte baaxoon a nekk ci mbir ba mu sotti te genn du ko xamal dara, waaye discours keroogam bi moom da cee raw, ndax ba ni président Macky Sall taxawee ci kanam askan wi di wax, amul kenn ci réew mi ko xamoon li président Macky Sall naroon a wax, bu weesoo xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi mu ci waxtaanaloon ba mu ko seetee keroog guddik 5 fan ci weeru juin, ak benn xaritam bu nekk ca France te am ay cosaan ci réew mi, premier ministre Amadou Ba mi journal Le Quotidien bindoon ne xamoon na ne Macky Sall doon candidat, ak professeur bi président Macky Sall woowoon ngir ñu liggéey ci dossier bi. Bu weesoo ñooñee, L'Observateur nee nañu amul ci kaw suuf mbindeef mu xamul li président Macky Sall di wax ci discours ba, du ay collaborateur am, du ab famem. Bañoon information bi seen sax moo tax guléet keroog mu def discours à la nation bi en direct. Direct bi moo waral ñu gis ko moom président Macky Sall muy wax ba ñaq te mënutoon a wut musuwaar bu mu fompee kanam gi. Ñeenti kilifa yetee woon ca salle ba mu doon defee discours ba sax di général Maysa Mbaye, Omar Samba Ba, secrétaire général bu présidence, Yoro Dia, ministre chargé communication présidence, ak Racine Talla mi jiite télévision nationale. Ñoom ñëpp, ñoom ak sénégalais yi toogoon seen kër di seetaan télé, ñoo déggandoo annonce bi. Annonce boobee mu di li mu ne donte am na sañ-sañu.
Ñu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, waaye du ko def ndax moom nitu kàddu la. Moo waral journal Le Témoin xëy ko jàppe moom Macky Sall un cas d'école, ba di ñu xamal ne bett nañu bari, muy ci réew mi di ci bitim réew. Fii ci réew mi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne waa këram yi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy njukkeel ak di ko ndokkeel ci ni mu doxalee keroog. La Sénégal mi ngi ñuy xibaar yi ne ay farandoom moom Macky Sall, ñi koy jàppal tànk, ñi ko topp ak ñi ko sopp, fas nañu yéene suba ci alxames ji ñu dem daje yi ci buntu palais de la République bu 5 heures ci ngoon jotee ngir dem tàcc ju ko ci ni mu doxalee. Lise ko nañu moom président de la République Macky Sall, waxi troisième mandat yi mu teg ci suuf tax na ñoo ngi koy joobee fu nekk ci àdduna bi, muy ci dindub Afrique bi, di ca France, di ca Amérique, di ca Royaume-Uni ba ci Union européenne. Ñoom ñëpp àndandoo nangul ko grandeur am ak honneur am. Honneur amu ci, grandeur amu ci. Macky Sall deful dara lu dul li ko war. Ay kàddu la yu waay Yewwi Askan Wi, mi ngi ci journal L'Info. Yéenekaay bi nañu ñoom leader yu Yewwi Askan Wi, démb bi conférence des leaders doon defu conférence de presse fa lañ ko xamle. Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne waaye Yewwi Askan Wi ba léegi pression bi ñu teg ci kaw Macky Sall ñoo ngi koy wéyal. Li ñuy sàkku ci Macky Sall mooy mu bañ a tëye kenn. Képp ku bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi di ñëw, ñu bañ laa galgal, bàyyi la nga samp sam dënd. Dolli nañu ci ne Ousmane Sonko mi ñu bëgg a xañ élection présidentielle yi ba tax ñu jël justice bi gàll ci ndoddam, loolee na dakk, ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi fala force. L'Observateur nañu waaye Yewwi Askan Wi yamuñu foofee. Ñoom li ñu jàpp mooy Macky Sall ak ni mu doxalee luusa nga ca. Li ñu gis mooy ab coup bu rëy bu Macky Sall di waajal leader opposition bi, rawatina Ousmane Sonko. Soleil national xëy ak ñun ci défi yi xaar waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi nga xamee ne président Macky Sall mi jiite woon coalition bi nee na du bokk 2024. Vox Populi nañu li leen di xaar weesuwul fexe ba wéyal Benno gi ci seen biir, donte yaakaar jamoom tas na. Anki dina kay ne ko du yomb, ndax parti yi ci Benno Bokk Yaakaar jamono ji ku ci nekk ci ñoom jamono ji mi ngi seet fu mu mën a bay boppam. Tribune gis ne mbir yi ñoo jaxasoo fi ñu toll ci waa APR ngir xam kan ci ñoom mooy doon candidat bu mouvance présidentielle bi ci élection yi di ñëw. Tribune nee nañu loole ab laaj la, ndax Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yu ñuy dégg ñoom ñaar neexoowuñu. Kii di Moustapha Ba, expérience am ci wàllu politique des na, rax ci dolli base politique bu dëgër na ko rey. Direct News di ñu wax chantier bu mujj moom Macky Sall, muy wax kan lay bàyyeel gaañ yi. Le Quotidien mel ne ku naan ko chantier bi du loolee rek, ndax ci juróom-ñeenti weer yi ko desee ci bopp réew mi, moom président Macky Sall war naa régler coowal sécurité bi ci réew mi ak li wër réew mi, war naa taxaw ci mbiri bonne gouvernance, war naa leeral it ëllëgu Benno Bokk Yaakaar, war naa tànn it ab dauphin mu di ki ko war a wut. Source nañu amaana yooyee yëpp dana leer tey ji. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ab réunion bu am solo bu waa APR war a def tey ci àllarba ji. Secrétariat exécutif national bu APR moom la président Macky Sall convoqué tey ci ngoon ngir wax ak ñoom ci lan moo tax mu teg ci suuf waxi troisième mandat, waaye seetit nu muy wang-wangalee njabootu politique am ak it kan lay tànn teg ko ngir gaañi topp ko. L'Observateur mi dul umpale lu bari mi ngi ñuy wax yu bari ci xewoon ci ndaje mi doxoon démb ci diggante président Macky Sall ak waa këram yi di APR. Ubbil yéenekaay bi, ca palais de la République fa la président de la République convoqué woon secrétariat exécutif national bu APR bi 7 heures ci ngoon ba minuit, juróomi waxtu sënkam yu gaañi doon débat ak di waxtaan ci seen biir. 35 orateur jël nañu fa kàddu. Ki doon joxe kàddu gi di Macky Sall, ay kàddu mi ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Nee na gaay mi bu ngeen ma toppee dinaa leen gunge ba ngeen jot ci pouvoir bi. Ñiy jaar ci suuf di seet ñu ñu peeg ak ñu ñu peer njaay ak di leen démarché, Macky Sall nee na leen ca ndaje ma loolee moom na dakk. Ginnaaw secrétariat exécutif national bu APR bi mu convoqué woon démb, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne war naa gisewaat ak ñoom fii ak 10 fan, waaye laata loolee dina daje ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi altine jii di ñëw. L'Observateur dem ci ba di ñu xamalit ne démb ca ndaje ma ba ñu ubbee liste yi ngir xam ñan ñoo bëgg a doon candidat, am na ñaar ñu ca bindu, mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoul Aziz Diop. Le Témoin nañu waa APR nee nañu Macky Sall ñoo ngi ci sa ginnaaw, koo ñu tànnal ne mooy candidat parti bi ci élection présidentielle yi ci ginnaawam la ñuy topp. Vox Populi nañu du candidat parti bi rek la waa APR bëgg Macky Sall tànnal leen ko. Nee nañ ko it lu jëm ci ka war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 yi, ñoom waa APR Macky Sall lañ ciy déglu. Direct News di ñu wax ci xëtam mu njëkk ne amul ay décision yu mag yu tax ñuy wax yu tukkee ci ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi woon démb. Li ñu doon xaar mu di président Macky Sall wax kan lay choisir ne candidat, loolee def ko. Li mu def daal moo di sàkku ci gaay mi ñu dakkal fantasiro bi, xiiro beeg ŋaayo bi te booloo gën a boole seen bopp ci Benno Bokk Yaakaar yi ñu tënkee woon ci dialogue national bi. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne gouvernement bi jëmal na ko démb la woon ba ñuy def ndajam conseil des ministres. Projet de loi bi jëm ci modifier code électoral bi, constitution bi ak code pénal bi naal nañu ko ba mu jekk, mu nga jëm assemblée nationale. Xibaar bi ci Soleil national di ko dëggal. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne mbir yi léegi assemblée nationale moo ca des. Réew mi Quotidien gis ne yëf yi njiit réew mi Macky Sall modd fas sarag la ko def. Le mandat nañu mbir yaa ngi tàmbalee xeeñ neex ci kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, ne yoon yi ñu war a jaar ngir régler ñaari cas yooyee ba ñu mën a bokk ci élection présidentielle yii di ñëw jëmmal nañu ko démb ci ndajem conseil des ministres. Donte loolee am na, terewul Le Quotidien moom jàpp na ne bokk Karim Wade ak bokk Khalifa Sall ci wote présidentielle yi 2024 yi njaw mi ngi ciy desandaw xambin, ne waa Benno Bokk Yaakaar li ñuy ragal moo di ñoom ñaar di Karim Wade, Khalifa Sall bokk ci élection yi far doon ci ñoom ay Adversaire yu leen mën a sonal. Maire bu Médina di Bamba Fall, ci waxtaan yi mu xëy def ak journal Les Échos, ma nga fay dànkaafu kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Ñoom ñaar, Bamba Fall nee nañu def attention, ndax bu lépp jàllee ngir ñu mën a taxaw di laaj réew mi, bëgg a doon candidat, il faut que ñoom ñaar dañuy wàccu ak fisc bi. Kenn ki mu di Karim Wade, Walf Quotidien nee nañu ko yóbbu sóor ko, ndax mi ngi def kemtalay kàttanam ngir mën a mottali yéeney bàyyam Abdoulaye Wade mu di jiite réewum Sénégal. Waa Qatar yi seetaanuñu ko, te kii di Macky Sall dafa mel ni mbir yi soofu ko, ndax ñoom ñaar mu di Karim Wade ak Macky Sall daje nañu ca Qatar ba ñu fay football Coupe du monde ba. Bu yàggul it daje nañu ca Makka ci ajug ren gi. Ren ji waa Pastef ak yoon ñàkkul ci ñoom ñaar ku ca war morom ma të koo wàcc. Kilifa parti Pastef gi mujjee daanu ci loxo yoon di Birame Souleye Diop, Libération nee nañu ca sûreté urbaine fa la fanaan démb. Démb ci yor yor gi ca la ñu ko convoqué, mu dem ñu garde à vue ko. Yem wax ci sûreté urbaine, moom président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, Libération mi ngi ñu koy yegg, nee na dafa juum, erreur de communication la def. Journal bi nañu donte ginnaaw bi def na ab vidéo di ca jéggalu, terewul ñu tëye ko ba jël ñeenti tuuma gàll ci ndoddam. Source A nañu moom honorable député Birame Souleye Diop, président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, procureur bi moo joxe ordre ngir ñu jàpp ko ginnaaw kàddu yi mu yëkkati teg ko ci kaw président de la République. Jëf Ousmane Sonko nee na bu ñu ko bàyyiwul mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, ay wote du am ci réew mi. Journal Témoin mi xëy bind wax ji ci xëtam mu njëkk, teg na ci di ñu wax ne démb la ko wax ca télé tubaab yi di France 24. Dem na ca waxtaanoo bay wax ne bés bu Macky Sall ak nguuram nasee seeni pexe, def seeni mathématique, jël justice bi jëfandikoo ko ba teemaa bokk ci wote yi, bu boobaa Sénégal dina tàbbi ci musiba. Sud Quotidien bind ne Ousmane Sonko fa mu taxawoon randu fo lu toll ne tarfatal ay ni. Nee na su ko Macky Sall bëggee xañ élection présidentielle yu 2024 yi, bu boobaa kaw bu kenn xamul lu muy nuru dina am ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu waaye moom jiital parti Pastef yi, ci waxtaanam wi woon démb ak waa France 24, seetlu nañu ne moom Ousmane Sonko ubbi na as porox ndoll su ndaw ngirub dialogue diggam ak Macky Sall. Nee na pare na ngir jéggale lépp bu ko jàmmi réew mi jare. Mu jaral L'Observateur mu xëy di jàngat ak càmbar kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb ca France 24. Bu tàngalee ba ñu ne cey Sonko, mu seddal ba ñu ne kii ko mu. Journaliste bi di Alioune Ndiaye di analyste politique, moom li mu gis ci kàddu yi Ousmane Sonko yi woon démb ba wax ko L'Observateur moo di Ousmane Sonko nu mu génnee ci mbale gi lay seet. Beneenu analyste politique di Assane Samb ne ci biir L'Observateur, Ousmane Sonko mi ñu baaxoo dégg ak Ousmane Sonko mi ñu dégg démb ak wute am na ca. Ousmane Sonko mi wax démb, Assane Samb nee na wute wuta kuy wut ndimbal ak ku bëgg médiation diggam ak Macky Sall. Moom Macky Sall moome, Source A xëy ne dañu wax lu raar lu xew ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR gi mu convoqué woon keroog. Journal bi nañu ba mu ubbi ab liste ne képp ku bëgg a doon candidat na nga bindu. Yéenekaay bi nee nañu muy Abdoulaye Daouda Diallo, di Aly Ngouille Ndiaye, di Amadou Ba dañu ne pat mel ni ay néew ci watam serwe waxuñu ko. Li gën a dee sax mooy ñoom ñett ñooñu toog nañu ca ndaje ma ba ni ndaje mi jeexi ubbi wuñu seen gémmiñ. Bi Macky Sall gisee ne ñi bëgg a doon candidat bari na waaye kenn nangu wuta wane boppam, ca la ne ni ñuy def léegi moo di ku bëgg a doon candidat da ngay defar sa dossier envoyé ma ko. Dogal bi mu jël jëm ci ne du bokk ci présidentielle 2024 yi, moom président Macky Sall, Direct News mi ngi ñuy wax ne jur na ay ñaxtu, maanaam ay goroñ ci biir maire yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Loolee wuute na lool ak li ñu journal Tribune ne moo am ca Tamba. Ubbil yéenekaay bi ci diwaanu Tambacounda, président conseil départemental ba di Mamadou Kassé moom ak maire ya fa nekk, journal bi nee nañu def nañu motion de soutien jëme ci Macky Sall. Nee nañu jël nañu acte ci dogal bi président Macky Sall jël ba noppi jël dogalu taxaw ci wetam. Fu mu leen joxoñ foofee la ñuy xool candidat bu président Macky Sall tànn ñu taxaw ci ginnaaw jàppale ko. Ku Macky wax la ñu wax, ku Macky joxoñ la ñu joxoñ, ku Macky tànn moom la ñu tànn. Ñoom élus locaux yi ca Tambacounda, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne solidarité ak booloo ngir ndam ci présidentielle 2024 yi, loolee la ñu gis. Élection présidentielle yu 2024 yi ñuy séentu am na gan. Gan gi, Vox Populi nee nañu mooy professeur Daouda Ndiaye. Professeur Daouda Ndiaye samp nam dëndam, déclaré na candidature am ci wote njiitu réew mi war a am ci réew mi 25 ci weeru février 2024. L'Observateur nañu démb la ko def. Moom président bu mouvement Action, doon it chef département parasitologie ak mycologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, déclaré na candidature am. Loolee ginnaaw bi mu rafetloo félicité président Macky Sall ci déclaration bi mu def keroog. Moom mi def déclaration bi di président Macky Sall, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne wax na démb li muy def ak ni muy def bés bu jugee ci bopp réewum Sénégal. Nee na du jugee ci continent bi tey du jugee ci réew mi, fi lay toog. Ki fii toog su soxla ay xalaatam mu laaye biir ko. Walf Quotidien dañu leeral ne moom président Macky Sall bu jugee woon ci bopp réewum Sénégal it du sonn du tumuranke, ndax weeru Yàlla sàkk dana laal 10 millions, boole ceekit mën na am ay ndombal tànk yu kawe ci kuréel gu ci mel ne Organisation des Nations Unies. L'Observateur mel ne ku naan ñu loolee lépp dafay sore jamono ji li ko sëkkatal mu war koo régler muy situation bu tar moo di gestion état bi ak gestion mbiri politique ci 9 weer yi ko fi dese. Ndax ginnaaw ñi mu jiite xam nañu xel ne dafay dem, ndax cir ba ñu ko joxoon danañ ko joxati, ndax déggal gañ ko daan déggal danañ ko déggalee te new ne ku ne xam na ne fu yaakaar jeexee rek yabel dugg. Ñu dugg ci L'Observateur xooli fa waa ji yaakaaram jeex ba tax mu def lu rëy. Waa ji Ajóob la tudd, dëkk ca Kees, da doon génn ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi bàyyi ko fi dem sëy ak keneen. Ajóob mer ci loolu tax mu jël ay photo ak vidéo yu garaaw yu ko gel bi daan yónnee bañ doon génn, génnee ko ci internet bi tasaare ko.
Dal leen ak jàmm. Waxtaan wi njiitu réew mi di président Macky Sall waxtaan ak waa journal Le Monde, moom la journal yu bari yu nekk ci réew mi xëy di waxtaane. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall bàyyilul dara waa journal Le Monde ci fi réewum Sénégal tollu jamono ji. Wax na ci lépp ba wax ci lu tax nekkul candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Wax itam ci lenn rek li taxoon mu mënoon a nekk candidat. L'Observateur ne Macky Sall nee na am na ay complice itam yu dugaloon seen loxo ci fitna yi amoon ci réew mi, mu joxoon ca baaraamu tuuma France Insoumise. Wax na ba wax ne ku bokkul woon ci dialogue bi mu fi woote woon, bul yaakaar a xaar ci moom waxtaan bay waxaale ba juboo. Macky Sall ne képp ku yoon war a dal ci sa kaw itam, yoon dina ko def ci lu dul am sikki sàkka. Enquête yéen kaay ne ci lu amul sikki sàkka kay le président Macky Sall wax ak waa journal Le Monde ne li muy def xam na ko, moo tax ba ku nekk wax na waxi troisième mandat, waaye moom bi ci waxtoom jotee rek la ca wax, ndax bugg ci woon a teel a wax. Wax joojee di jural leneen réew mi. Fi mu toll wax na ci jeex na, li jeexul jekkul jaaduwul. Mu ne France Insoumise ni mu bokkee ci fitna yi amoon ci réew mi, waaye terewul njiitu réew mi di président Macky Sall ne nguur gi moom dafay wéy di taxaw ngir aar réew mi. Lu aju nag ci CPI gi Juan Branco ne da ko fa yóbbu moom ko gouvernement am, président Macky Sall moom loolee waxee naxasa kandang la ko jàppee. Ousmane Sonko mi am lan tekk yoon ndax dañ koy jàpp am déet, mu ni leen moom amul jotu ko wax ci nit, ci réew mi lay wax. Vox Populi ne nit kookee Le Monde laaj moo di Ousmane Sonko, te Macky Sall lam ca tontu moo di ne képp ku yoon war a jàpp dina la jàpp, te itam mbindeef mënul tere ay élection am ci réew mi. Libération yéene kaay ne waxi CPI moom njiitu réew mi lu ridicule la ko jàppe. Journal bi ne Pastef daal ba tey ñoo ngi am lan teg yoon. Seen numéro 2 itam di Birame Souleye Diop, week-end bi commissariat central la koy defee. L'Observateur ne keneen ku bokkoon ci Pastef te doon am lan teg yoon ba taxoon ñu teg ko loxoon mu nekk ca kaso moo di Ousmane Dia. Journal bi ne ca kaso bu Mbuur la faatoo démb weeru juin, ci manifestation yi fi amoon lan ko jàppoon. Waa Pastef ci Vox Populi ne Ousmane ay xoxotal moo tax mu faatu, ndax dafa gaañu gaa yi téye ko ca kaso ba ba ni mu ñàkkee bakkanam. L'As Quotidien faatuk Ousmane Dia daal jur na coow, coowul Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang jeexagul. Les Échos yéene kaay ne avocat yi layal leader bu Pastef démb lan dugal requête, te fi mu toll nag am na juróomi ponk yoo xam ne ci lan bëgg a jafandu ngir seen client mën a génn ci daan bin ko teg. Macky Sall mi teg ci suuf waxi doon candidat ci élection présidentielle yu atum 2024, ñépp ko war a tàccu ndax dogal bu rëy la jël. Docteur Babacar Diop moo ko wax waa journal Bës Bi Le Jour. Maire bu Thiès ne liy dëgg moo di leader ya nekk ca Yewwi Askan Wi gënunoo nekk démocrate njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Mu ne itam àndul ci li ñuy teg leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Waaye docteur Babacar Diop ci waa Grand Place ne li muy xamal Ousmane Sonko moo di ne ci coppite ba faw ci li am ci réew mi, waaye te lépp nañ ko jaare ci yoon ak jàmm. Lu dul jàmm jàmm ko gën. Waa club 50% de référence nationale xam nañ ci dara, seen njiit ci lii quotidien Abdoulaye Sylla ne dogal bi njiitu réew mi di président Macky Sall jël daanaka entreprise yi nekk ci réew mi la ko jëlal, ba tax ñoom ñëpp ñu ànd di ko tàccu te itam rafetlu ko, ndaxub diir a ngi nii li nu dund yàlla bu ko noonu xam. Ci susu am mu ni secteur privé bi moom rafetlu nan ci Les Échos. Abdoulaye Sylla ne dogal bu ni mel sax wàll yépp lay laal, moo xam économie bi, social ba ci politique. Politique boobee Macky Sall ci tànn la toll. Walf Quotidien ki ko nar a wutu nekkit candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar fi mu toll moom président Macky Sall rek moo yore ca gulguyam. Journal L'As moom tàmbale koo xalaatal ku ci mel ni Arona Dia wala Aly Ngouille Ndiaye. Khalifa Babacar Sall moom candidat la bëgg a doon ci élection présidentielle yu atum 2024. Sud Quotidien xëy ci ay mbiram te naan naam ne ak bokkam leeragul à 100%, waaye ku nu war a bàyyi xel la moom Khalifa Babacar Sall, ndax nag conquête du pouvoir da ngay am sa mébétu bopp, waaye te am mébét ba noppi am dayo moo jafe. Te itam njort na ne Khalifa Babacar Sall moo nga ca yoonu dundaat ci làngu politique gi bay njorta jot réew mi. Réew mi from Invest in Sénégal lan fi doon waxtaane ci ayu bés bi ci journal L'Info. Amadou Ba mi ilimaani jëwriñ yi ne ndam lu rëy lan ca amee, grande réussite ci Le Soleil national. Oulimatou Sarr di jëwriñ ji nu dénk économie bi di fa faram fàcce forom bekk na mu demee ak déggoo ko koppar yi fi wàcc. Ñu wàccaat ci L'Observateur, journal U15 angle corniche bi, waxtaan wu yaatu la xëy séq ak Ismaïla Lo. Woykat bi bàyyiwul dara, nee na fi mu toll alxuraan lay xëye moom lay gontoo, am na lépp ci ak dundam waaye dafa ragal dee. Wax na itam ci digganteem ak Thione Ballago Seck, wax ci digganteem ak Youssou Ndour, daaneele ci mbëggeel gi mu am ci Fa Diallo. Ñu daaneele ñu nag sunu lamb yéenekaay mi ñu xamal ne contrat moral dox na ci diggante Baye Ndiaye ak Sa Thiès. Yéenekaay bi ne Sa Thiès day toog di xaar ci nar a dégg daal ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine ngir mu laaleek moom.